نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Ñu ngi leen di jaajëfal mbokk internet Sans Limites, di leen dalal jàmm, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte rek saa su nekk di jàkkaarloog yéen ci seen chaîne préférée. Tey nag ñu am mbégte daal di seet si ki nga xamante ne moom moo di Soxna Abibatou Gaye. Moom nag xam-xamam màcc loolu ci wàllug seet. Ñu fas yéene nag am ak moom waxtaan wu yaatu ci wàllu woowee. Ginnaaw loolu nag dinañ dugg itam ci wàllu actualité fii ci réewum Sénégal. Mais laata loolu rek, Soxna Abibatou, ginnaaw bañ la nuyoo, jox la sa wàccuwaay, ñu bàyyi la nga nuyoon teeg internet yi lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Sans Limites, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di am contentement lool, macha Allah, dal leen ak jàmm. Di nuyu sama ñaari waajur, di nuyu sama borom kër ak sama client yëpp, macha Allah, yi nekk biir réew ak biti réew.
Jërëjëf Soxna Abibatou, mu mel ni rek da ngay yëngu ci wàllum seet. Mu mel ni nag yamul fii ci réewum Sénégal, waa diaspora bi sax dañ lay faral di contacter, nga leen di seetal. Ñu bëggoon a xam déjà kañ nga tàmbali seet bi, ngir fàttali rek, ak ban xeetu seet ngay def.
Waaw, macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin. Bi ma commencé seet nag yàgg na, léegi mu am 10 ans. Waaw, man damay seet façon seet yëpp sauf petaaw. Petaaw rek laalul laal. Damay seetee suuf, damay seetee ndox, damay seetee xolti gerte. Façon seet bu nekk laay def lul petaaw. Macha Allah, waa diaspora bi tamit loolu am na, Yàlla dafa def, macha Allah, ñu tippoo ma lool sax, ma nekk seen xarit, nekk seen confident, nekk seen lépp, macha Allah, yàgg na ak ñoom.
Ñu bëggoon tuuti nga xuusal ñu ci seeta loxo bi, naka nga koy defee?
Waa soxna si, seeta loxo, ku ko bëgg danga may fekk si bis boo ñëwee, incha Allah. Bis boo ma taalalee sa loxo, jox ma sa turu waajur bu jigéen, jox ma sa tur, dinaa la seetal, dinaa la wax loo xam ne macha Allah lu leer naññ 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 la. Loolu la ñuy seetee seetu loxo, incha Allah nga jàkkaarloog man pour nga xam.
Ñu bëggoon itam ngeen doon ñu leeral, parce que sànq wax nañu ko, waa diaspora bi itam da nga leen di seetal. Ñoom naka nga leen di seetalee, puisque nekkuñu fi, donc à distance lay doon, naka nga leen di seetalee?
Waaw, macha Allah, waa diaspora bi dañ may woo WhatsApp. Bis bu ñu ma woowee, façon seet bu nekk mën naa ko defanteeg ñoom sëf loxo. Loxo rek laa mënul seetanteeg ñoom, mais damay seetanteeg ñoom ci ndox, macha Allah, damay def ak ñoom ci suuf, téereeg xooliti gerteeg lépp, damay seetanteeg ñoom. Waaw, loolu laa leen di seetalee daal.
Ba tey ci ñoom, lan lay aajo pour ñu jox la ko ci information ngir nga mën leen seet?
Waaw, bu ñu bëggee ñu seetal leen, dañ may jox seen tur ak seen turu yaay, incha Allah. Bu ñu ma joxee seen tur ak seen turu yaay, dinañ am seet bu leer a leer a leer bu soobee Yàlla. Loolu laa leen di seetalee.
Macha Allah, am na solo. Ma fàttali ñuy toog ak Soxna Abibatou Gaye, nekk fii ci HLM, juste rek ci boulangerie Baye Gaye. Ngeen mën koo jot ci 78 104 37 65. Ma baamtuwaat ko: 78 104 37 65. Numéro bi itam am na WhatsApp pour ñi ko aajowoo rek daal di woo ki nga xamante ne moom moo di Soxna Abibatou ngir mu fajal leen seen soxla. Soxna Abi, ñu bëggoon a xam itam ndax wàllug liggéey da nga ci yëngu?
Non, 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 man duma liggéey, liggéey lu ma kenn, damay seet rek, macha Allah. Bu mu la seetalee, génne la say sarax ku nekk kit, mais liggéeyu ma, wax dëgg Yàlla, mënuma ko sax.
Donc lépp daal luy jëm ci wàllug liggéey, defal nit dara daal, loolu defoo ko, da nga ci raxas sa loxo bu mu set. À part loolu, sarax daal ngay digle pour.
Waa, sarax bi tamit ni ma koy diggee, ça dépend rek, parce que am na ñoo xam ne mën nañ defal seen bopp seen sarax, am na ñoo xam ne tamit seen jot du leen permettre ñu def sarax, comme ni ci mel ni waa bitim réew. Mais bu fekkee tamit danga ma jox ma defaral la sarax, man toujours loolu laay wax, dama koy def ci vidéo ba mu leer, dama lay yónnee ay photo, dama lay yónnee vidéo, parce que lépp rek loo gis preuve laa ci bëgg daal. Comme xaalis yombul, joxe sa xaalis yombul, boo amee ci nit yaakaar, danga ko war a defal lu sedd xolam. Lépp rek ci preuve laa koy defee, incha Allah. Même bu may def sarax, dama la koy vidéo ba mu leer, yónnee la ko.
Wàllu paj itam bëgg nañ nga ñëw ci, ndax da ngay faral tamit di faj?
Wàllu faj, non, non, man fajuma, wax dëgg neex Yàlla, si seet rek laa yem, fajuma.
Ci tënk daal, da ngay seetal nit ki, wax ko li nga xamante ne moom la war a génnee sarax, daal di ciy teg nag ay preuve, won ko carrément ne lii ak lii ak lii la lu ko aajo, nga jox ko daal mu defal ko bopp.
Waa, li ma la wax rek, ça dépend. Xam nga àdduna am na ñoo xam ne seen jot may na leen ñu génneel seen bopp seen sarax. Ku fekkee sa jot may na la nga génneel sa bopp sa sarax, nga def sa sarax. Bu fekkee tamit yow amoo jot wala da nga bëgg man ma defaral la sa sarax, incha Allah boo ma ko joxee dinaa la defaral sa sarax ba sa xol sedd. Mais lépp loo gis rek preuve la, parce que preuve dafa nekk loo xam ne baax na. Nit bu yëkkatee alalam di la ko joxal, kon bul jékki-jékki, bul kii rek naan kaa def naa sarax bi, def naa sarax loolu. Man fonctionné wu ma loolu, liggéeyu ma noonu. Bu may def sarax, dama la koy vidéo ba mu leer, yónnee la ko, nga xam ne yow li nga joxe woon defalal nañ la ko ba sa xol sedd, ndax dëkk bi dafa yàqu.
Bu ma déggee ngay wax, da nga ne da ngay jël vidéo par exemple yónnee ki nga xamante ne mu ngi war a jox sarax, mooy ñi nga xam ne nekkuñ Sénégal, ñu ngi ci diaspora bi. Ñu bëggoon a xam déjà sa relation ak waa diaspora bi.
Boo nekkee Sénégal, boo nekkee diaspora, foo mënti nekk, man noonu laay liggéeyee. Bu fekkee kër gi ma dendal sax nga dëkk, bu ma lay defal sarax, dama la koy vidéo wal ba mu leer, ndax bëgguma ñu ne soxna Abibatou deful sarax bi wala nga ci am ay doute. Xam bu fekkee da nga ko vidéo ba mu leer, yónnee ko ko ay photo, loolu kenn du ci am doute, da lay leer ne sarax bi def nañ ko. Bu fekkee waa diaspora bi tamit, la même chose, je fais pareil. Waa diaspora bi, macha Allah, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Sama digganteeg ñoom, foo ko natt weesu na ko, ndax samay xarit lañu, samay wóolëre lañ, samay lépp lañ. Tuddee nañ ma fa ay doom, chaque jour ma wax ko, may nañ ma fa ay njëkkate, tuubal naa fa ak nit. Mu nekk ànd boo xam ne tamit, macha Allah, ànd bu rafet la, ànd boo xam ne dafa dëggu, triché wu ma ak ñoom, tappalew ma ak ñoom, dañuy ànd si yar ak teggin ci dëggu. Loolu rek moo tax sama diggante ak ñoom, mais du dara.
Macha Allah, kàddu yi matale na. Ñu dégg ci njalbeenu sa kàddu nga ne rek bi nga tàmbalee faj yàgg na, mat na, waa seet yàgg na, mat na 10 at. Ñu bëggoon a xam foofu noonu, parce que mos nañoo for nag ci wewu béy ni am na ñoo xamante ni xëy na ay kilifa lañ yoo xam ne dañ la seet si parfois. Ñu bëggoon nga xuusal ñu tuuti foofu rek, même bu fekkee ne tamit du aajo nga tudd tur, mais nga leeral ñu loolu.
Waaw, macha Allah, comme niñ ko waxee rek, xam nga seet moom sutura la, ndax ñëpp dañuy ñëw di seetlu, kilifa yi ñiy ñëw ma leen di seetal du jeex du xaaj. Façon kilifa bu nekk, façon nit bu nekk, wax dëgg Yàlla, damay jëw, damay jànkoon, damay kiiwante ak ñoom, damay liggéeyante ak ñoom. Sant Yàlla rek, samay xarit lañu ñoom ñëpp sax ci domaine bu nekk.
Am na solo. Ñu dugg ak yow nag ci wàllug actualité, xew-xew fii ci réewum Sénégal. Ñu gis ni fan yu ñu weesu dëkk bi xawoon na tar, ndax it nag ay manifestation yi nga xamante ne ni jot nañ ko fee gis. Xëy na seet nga ci wàllu seetoo ci loolu, xëy na di nga ko leeral, mais dans l'ensemble ban appréciation nga def ci loolu?
Waa, d'abord dañuy sant Yàlla, dañuy sant Yàlla, wax alhamdulilahi rabbil alamin, na Sénégal nekkoon nañ ci ay fitna. Ñun njaboot gi yëpp suñu fit yi toogu ñu woon daal, te fitna xaju ci Sénégal. Sénégal yi réewu jàmm la, Sénégal réewu salaam la. Mais comme Yàlla def na ci ndox bu sedd, alhamdulilahi rabbil alamin, loolu la ñuy njëkkee. Ba pare di jaale suñu doom yi nga xam ne jóge nañ fi, ñu ngi leen di jaale, di massawu seen waajur yi. Seen waajur yi dañuy ñaan rek Yàlla may na leen xolu muñ, ndax metti na lool lool lool, macha Allah, nga nekk ndaw, nekk say yaakaaru famille, sa yaakaaru yaay, Yàlla def nii. Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, di leen massawu bu baax a baax a baax. Waaw, man de dama nekk nit koo xam ne ay affaire politique duma ko wax, ndax macha Allah, lu sama yoon nekkul daal sama yoon nekku si. Man awma jotu benn politicien di wax si kii wala di wax si kee, mais comme actualité la, xaar ñu laal si rek. Léegi Sonko dañ koy massawu rek, li ko dal ñëpp xam nañ ne metti na, mais affaire politique la, politique moo demee noonu. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ, Yàlla defaral ko jàmm. Xale la, avenir la, le reste meilleur avenir, incha Allah, Yàlla dina mën na ko jàppale. Macky Sall tamit ñu ngi koy ñaan mu déglu jeunesse bi. Macky Sall ñu ngi koy ñaan mu jàppale jeunesse bi. Macky Sall tamit ñu ngi koy ñaan mu doole leen daal, mu dimbali leen, ndax dëkk jeunesse moo ko yor, jeunesse moo lay fal, jeunesse moo lay folli. Mais boo demee ba sa jeunesse mere la rek, bu day demee neneen daal. Na yërëm jeunesse bi bu baax a baax a baax te déglu leen, te defaraat entourage am, na defaraat toogaayam daal. Man daal loolu laa koy conseillé, na defaraat toogaayam bu baax a baax a baax.
Macha Allah, digle am na solo. Ba tey ci wàllu seet, ñu dugal ci beneen question rek, te mooy que ni ñu bëggoon a xam seet gi kañ nga ko tàmbali, naka la la dikkee, maanaam ndax dafa nekk loo xamante ne nii don la wala danga ko jàng wala daal?
Waaw, macha Allah, seet dafa nekk loo xam ne ndono la, te dañu ne loo doon mu dëgër. Dama ko doon si sama wàllu yaay, si sama famille yaay. Macha Allah, dama judd fekk leen ñoom ñëpp ñuy seet, sama maam bi jur sama yaay di seet. Bi ma nekkee xale, macha Allah, door nañ ma si, def nañ ma ci lu nekk, ndax dama loon tëdd guddi ñu may wan lu nekk, ñu ma koy wan. À bas âge, macha Allah, laa commencé di gis, di gis, macha Allah, ba Yàlla def fi ma ko nangoo daal. Mais seet daal nekk na loo xam ne ndono la, dono la ci man, dama ko doon.
Ñu fàtte rek ñu toog ak soxna Abibatou Gaye, ngeen mun ko jot ci 78 100 104 37 65, 78 104 37 65. Numéro bi dinañ ko bàyyi ci suuf écran bi, comme ça ñu koy teew rek daal di woo ki nga xamante ne moom moo di soxna Abibatou Gaye, nekk nag fii ci HLM, boulangerie Baye Gaynde. Ñu ngi ci jeexantali émission bi, ñu bàyyi rek kon nga joxe say kàddu yu mujj.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, sama xarit, maa ngi sant Yàlla ni ma ko waxee, julli ci yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur bu baax, macha Allah, sama waajur bu góor ak sama waajur bu jigéen, di sant sama borom kër lool, macha Allah, parce que moo ma jàppale, macha Allah. Di ñaanal Yàlla Sénégal, Yàlla na am jàmm ci barke Seydina Mouhamed. Li fi xewoon, Yàlla bu mu fi xewati.
Di masawwaat bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne seen doom yi dañoo génn àdduna ci manifestation yi. Maa ngi ñaan jeunesse bi tamit ñu delloo si seen xel. Maa ngi ñaan jeunesse bi tamit seen wërsëg yi ubbeeku, président jàppale leen ci barke Seydina Mouhamed. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm yéen waa Sans Limites, am na contentement. Di gërëm tamit sama clients yi nekk biir réew ak bitim réew, surtout waa bitim réew, macha Allah, mention spéciale. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ñaan Yàlla Sénégal jàmm yàgg fi.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.